Nu fala fala, waaye wóor na ni du aw yat wuñ mën a jafandiku. Loolu ku ci def yaa ngi àll ak sa bopp. Moo tax nañ waxaat ak njaboot gi bu baax a baax, soññi gone yi ci ñuy jàngi, jàngi seen faratay diine te jàngi métier mu leen mën a yor. Laneen lu leen luñ leen seen lu dul loola, lu loola baax baax ay caaxaan la. Tey boo demee ba ca kanam da nga xam ne ay caaxaan la. Soññi mag ñi ci jaamu ji Yàlla. Mag mu ci jaamu jul Yàlla, laneen loo nekk di ca karkari foyee sa bopp la, te bis dana ñëw nga xam ne da nga doon fo. Bàmmeel nag mat naa bàyyi xel, parce que Yàlla bu la soxlaa du la karal, du la kar, du la boole kenn mu la dàq ñu naan jaar na fi ak karal ma. Say bopp, say bokk lay takk ba nga dëgër yanu indil. Booy dund na ku la neex mën na laa moom, waaye boo dee say bokk nañ ko jébbali boroomam. Ñooñu xam nañ ne am na beneen borom bu la moom budul ñañ lay moomale. Foofee nag lu ne xaj na fa, lu ne lu ne lu ne xaj na fa. Suñ borom kàttanam lay jëfe, coobareem lay jëfe. Mboolem lu fi dal nit bam di ko wañaaroo ko jooy, suñ borom moo ko teg te kenn mënu ci dara. Deesu ko woo ci benn tribunal, deetu ko clamé ci dara. Sañ-sañ itam ku ko mën a am, bu la suñ borom joxul ndigal fa nga ne doo fa jóge. Man sallasi yasfa'u indahu illa bi isnihi la wax. Boo amul ndigal dal doo jóg. Loo bari bari doole ak loo bari bari kàttan rek, boo amul ndigal doo jóg. Sëñ Baara dafa wére di nekk Mbàkke Kajoor, sëñ Basiiru dem seeti ko. Sëñ Basiiru dikkee waxtaan ak moom. Sëñ Basiiru laaj ko ni ko wéradi gi ndax xam nga ci dara? Sëñ Baara ni ko déedéet, fi mu toll nii daal xawma ci sa bopp dara, dara xawma ko ci sa bopp. Sëñ Basiiru dar gémmiñam. Sëñ Baara ni ko ndax yow suñ borom dala cee xamal dara? Sëñ Basiiru ni ko déedéet, damaa yéemaat suñ borom, ndax koo xamee ne da daan xam bay xam lu ñëwagul, dem ba mbirum boppam xamu ci dara, Yàlla laa yéem, koo koy suñ borom. Nañ leen jaamu ji Yàlla te teg ko ci sunna te bàyyi po mi. Sëriñ bi fowut folowut, anta kuy fo, te képp kuy fo danga ko wéete bis. Su fekkoon fo dagan na, dañuy fekk doomam yi man ko, ndax am nañ moyen yu ko def te xam nañ nañ koy defee, waaye dañ caa tënk seen bakkan ba ñemewuñ koo def. Loolu lépp bàyyi xel suñu borom. Mbooleem doomam yi tëdd ci penk jumaa ji, kenn ku ci ne yóbbaale nga barkeelu bu bokk ci Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa leen jur te mosuñoo noppalu. Xam fañ jëm ak xam kàttanu ka ñuy fekki moo tax ñuy wuti intervention ki wallu. Ñoom ñëpp rek, ñoom ñëpp kenn ku ci ne tëddaale nga ay suuf ak ay laf, ay këyit, ay mbind ak yére yu bokk ci sëñ ba ci sëñ Saliou mi fi mujj jóg. Ña fekk dañ ko xam nañ ko, solal nañ ko jàllet bu jóge ci sëñ Tuubaa, andi nañ fa ay laf yoo xamante ni jàppoon nañu du xaj ci biir kër ga. Ba ci tàndarma jooje dañu woon nañ ci dagg defal ko, ndax jóge gam jóge Medinatul Munawwara. Ba ci foofee ñu ko def dañu nañ ko fa def wet gi féete ak sëñ Muusaa, ndax ku amoon ci moom yërmaane la ba mu fi ne. Te ñun ñëpp gis nañ ko li mu daj ci yoon wi, musta noppalu. Kon faaw ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax sunu bopp, bu ñu foyee sunu bopp, bu ñu sàggane sunu bopp. Yàlla noppi na ci ñun, sëriñ bi wàccoo na ak ñun. Nun nag nooy foo ko théâtre rek. Léegi ku ci yor dara nuyoo ko sab sëriñ jàpp ni wàcc nga. Sëriñ bi bu nangoo loolu nga yor ci loxoom defe na ni wàcc na. Kenn waxatul ngir diine, kenn waxatul ngir yoon wi, kenn waxatul ngir dara. Gone yi mujj ñëw xamatuñ ak taalibe ak pasar pasar gi nga xamante ni moo xew léegi. Te yooyu du yoon wi, da cee gane si waaye bokku ci. Nañu bàyyi xel bu baax a baax. Mohamed Ndiaye Robel tuub na, gaa yi indi ko seeblaat ni ko kii day mbërum làmb daal tuub, parce que ab chrétien la woon. Léegi dafa tuub dugg si ci yoon wi, ñu bëgg nga ñaanal ko muy am ndam. Seeblaat ni leen da ngeen ànd ak moom dem ca barabu Sëñ Tuubaa, bu ngeen fi jógee ngeen dem armeel, bu ngeen paree ngeen ànd ñëwaat. Ñu dem barabu Sëñ Tuubaa mu siyaare, ñu jaar barabu sëñ Moodu, jaar barabu sëñ Fallu, yóbbu ko ci armeel mu siyaare yëpp ci yenn barab yi mu ci mën a dugg, del siwaat. Sëñ Blaat ni ko dem nga ba ñëw? Mu ni ko am. Mu ni ko mbooleem ñu tëdd foofa mel na mbëra leen fa tër te tekkeegul ngembam, yow na xaw ma nooy def ak moom. Mbër moomee kenn ku nekk ci ñun mi ngi lay xaar, dana léew toog yow. Loo xejj xejj dee di sagan, te loo ko berndeel lu dul sag du génn sa kër. Bàmmeel na xamul mën a doomi diw, xamul mën a soxna si diw, xamul mën a diw. Bàmmeel moom lim xam mooy loo indi. Yow ma isin laa am saaba bokk amatu foofu. Boo fa ne yulub moom loo indi dong lañ lay laaj. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allahu bi qalbin salim. Xol bu set wecc, bu set wecc ci kañaan akuk rambaaj akuk ceytaane ak fen ak jaxase akuk mooy Yàlla, kooku rek moo fa mën a am jàmm. Keneen ku dul kooku da nga fa am problème, te doo gis ku la defal intervention, ndax ña nga yaakaar ni ñoo lay defal intervention, buñ agsiwul fa nga ne mën nañoo bañ a def intervention, buñ yëgut ca la nga nekk mën nañoo bañ a def intervention. Kuñ fi jamaasoon fii kat yóbbu la police balaa sëñ bi ñëw wala bala ko gaa yi yëg bay seet ci sa kilifa di ko wax lu la gaa yi bëgg a def mën nañ la koo def. Te noonu rek lu biir bàmmeel dem. Nanu delloo si waat suñu bopp te jàngat sëriñ bi ak bëggam. Noonu nag seytaane danoo wor. Lim nu wore mooy booy jàng dañ naa la Sëriñ Tuubaa ñëwul ci téere, Dëgg la, Sëñ Tuubaa néewut ci téere, waaye li sëñ bi bëgg moom mi ngi ci téere yi. Sëñ bi li mu bëgg ci téere yi la ko def. Faw ñu jàng téere yi, xam li sëriñ bi bëgg di ko appliquer. Yàlla ku neex àndal la, waaye ku naqaree àndal la. Neex àndal gi mooy suñu borom daal santaane wut lu su mënut. Li suñu borom santaane lépp mën nañ lépp. Li tax mu naqaree àndal nag mooy lim la sant day bëgg nga defe ko nim la ko waxee. Soo ko defee wut noonu, suñu borom amu ci soxla, gàddulu la ci ak pay, te amul ku koy forcer nag, kenn ku koy forcer ci tey nga def nangam amul. Te Sëñ Tuubaa nag dafa wax lu leer, dañ ni lépp lu suñu borom dogal neex na ma. Waaw, bu fekkee suñu borom daa dogal nga war dem sawara, léegi yow foo jëm? Ndax dana discuter ak moom? Déedéet. Boole kook nee na suñu borom daf maa tere ma bëgg lépp loo xamante ni daa màcc jëm ci am fo, te yow waxtu wu ci ne nga yaataa yombi. Yow buñ daanee sa mborom làmb doo añ, buñ gañee sa kii football bu la neexee doo reer, buñ ne Sëñ Tuubaa ngaw yuuxu xaacu mbëkk. Léegi yow taalibe koo doon? Ndox ndab mënta def sawara def ndox, da ngay bëgg leen topp. Bu nax suñ bopp. Sëriñ bi pare na, lim war a wax lépp wax na ko, lim war a def lépp def na ko, te it mi ngi fi ba léegi. Ku bëgg a dund yoon wi mën ngaa dund yoon wi. Koo xamante ne ni kasaw kasaw ji xew nag ak curtu curtu ji moo la neex, mën ngaa topp ci mbambax mi. Waaye wallaahi asim, boo demee ci biir bàmmeel da nga ko réccu, da nga ko réccu. Wax yi ñuy wax ci kaw buñ ci baasew. Léeg-léeg nga dem ci rob nga dégg ñaan jéb teg nañ ko ci loxoy Sëñ Tuubaa, moom mi la koy wax xamul ci yan loxo la ne. Buñ xëppee suuf sa kaw la noppee xam ci yow dara. Kon li ñu waroon a wax mooy jàjj nit ñi, delloo leen ci jaamu Yàlla goo gii sëriñ bi newoon ba tax tëlut woon a am jàmm, tëlut woon a noppalu, tëlut woon def dara ndax jaamu Yàlla. Loolu lii lañu waroon a soññ nit ñi xam.